Merci beaucoup mbokk yi, yéen ñi wéy dañuy topp fii ci seen chaîne télévision F Média, muy Fandène Média. Dañu leen demaloon defal reportage foofu ci ferme agricole boobu ñuy tuddee Sabor Sénégal. Xam ngeen ne bërki démb, dans la nuit du 3 août 2020, ci li ñu ñi ñu fekk foofu wax, dafa am ay individus yoo xamante ne kenn identifié wu leen, maanaam kenn xamu leen, ñoo wàcc ci biir ferme agricole bi. En tout cas daal di dagg papaye ba fa nekkoon yépp. Gis ngeen ko nii, gis ngeen image yi. Dañu fiy jaar, xam naa ne mën na nekk ñaar ba ñett ba ñeent, sans départ rek ci ni ñu war a toll. Gis ngeen image yi, foofu la ñu jaar en tout cas, dugg fa, gor affaire yi, yàqate fa yàqu-yàqu yu yéeme, yu daw yaram, yoo xamante ne wax dëgg Yàlla, képp ku ci mën a teg sa bët rek, sa xol du neex, da nga am loola naqari, parce que ñun dañu ne, je pense que ferme agricole bi moom deful kenn dara. Wax dëgg Yàlla, ku am lu ko naqari ci entreprise bi wala leneen yu mel noonu, mën nga koo réclamer en tout cas ci commune bi wala ci direction générale de société bi. Waaye dugg di dagg ay papaye di gor moom, yaakaar naa ni lu war a mën a ñàkk la quoi, ndax loolu moom kenn mënu ko rafetlu. Voilà, kon yéen a ko gisandoo noonu. Bañ fa demee, gis ngeen ni mu demee. Papaye yi dañ leen dagg, xaw ma ay jaasi la, xaw ma ay ciseaux la, xaw ma, en tout cas de toute façon am na ñu fa dugg dagg leen. Gis ngeen, xam nga nawet bi nii affaire bi dafa xaw am ñax, mais boo leen xoolee da ngeen gis ne papaye yi ñu ngi leen dagg nii. Gis ngeen ko, gis ngeen ni mu wadde ci suuf. Kooku ngeen di seen muy kii, mooy kii nekk foofu di gérer actuellement, muy Bakary Cissé. Je pense que noonu la, Ibrahima Cissé, xaw ma Bakary Cissé, ak ki nga xamante ne moom moo nekk président commission élevage bu commune bu Fandène, muy Youssou Ndione. Ñoom ñoo en tout cas demoon constater affaire yi. Ah, mais je pense que aussi def nañu seen déclaration, bind nañu seen plainte contre X, déposé ko foofu ci en tout cas gendarmerie wala tribunal. De toute façon, képp ku ñu fa jàpp, képp ku ñu en tout cas fekk foofu ci mbir mi ni mu demee foofu noonu, ah, lépp lu la fa fekk rek na nga xam ne yaa ko teg sa bopp, ndax nag loo xamante ne ñëpp ko bokk, ñëpp ci gis seen bopp, ñëpp ci bokk di jëriñu, yaakaar naa kenn warul am xolu wala fitu wala en tout cas sañ-sañu ñëw di ko yàq comme ça, ndax lii wax dëgg Yàlla bokkul ci luy tax Fandène développé. Te développement Fandène nag, yaakaar naa ñun ñëpp ñu si war a xar suñuy tànki tubéy, ndax ñu ñëpp ay doomu Fandène lañu, Fandène lañ dëkk, fi la ñu bokk, ah, fi la ñu juddoo, fi la ñu yaroo, fi la ñu màggee, fi la ñu cosaane, fi la ñu fekk baax, fi la ñu baax fekk. Donc lépp luy rafetal wala luy jëmale Fandène kanam rek moo ñu war a soxal ñun ñëpp. Voilà, donc bu des dara des ndax lu en tout cas ñii di liggéey, ñii di yàq moom, wax dëgg Yàlla du baax quoi. Voilà. Voilà mbokk yi, comme niñ leen ko waxee rek, gis ngeen ne affaire yaa ngi noonu. Papa yi, wax dëgg Yàlla, lañ fa dagg ci taatu papaye bëri na, te papa yi ñu dagg aussi dafa nekk papa yoo xamante ne commencé woon na produire. Te ci li ñu wax ñoom, papa yi ñu dagg nii bokk na ci papa yi nga xamante ne moom lañ doon en tout cas réservé pour def ko ay papaye de reproduction quoi, maanaam kii seen jiw bi ci lañ waroon jëlee seen jiw ñuy jiwaatee quoi. Après je pense que partie boobu la woon quoi. Voilà, gis ngeen gars yi fii lañ génne, côté bi gis ngeen fi ñu génne, fi leen jaar pour ñëw dugg si biir tool bi. Xam naa dañoo tëb grillage bi. Gis ngeen leen, gis ngeen en tout cas seen kii, seen jaar-jaar yi, fii lañ génne. Lii xam naa ba ñuy dugg, xam naa ba ñuy dugg lañu fi lañ njëkkee, parce que am na benn moment boo xam ne dañ fi doon lekk ay papaye quoi, mais gars yi nag dañ lekk ba suur nag daal di dagg nag di yàq. Voilà, loolu nag yaakaar naa ne moom golo rek moo doon def loolu quoi, golo rek moo doon dugg ci en tout cas tool lekk ba suur ba pare yàq dem quoi. Mais nit moom, surtout doomu adama moom, jàpp nañ ne waroon na mën a en tout cas moytu lu mel noonu quoi. Gis ngeen Bakary Cissé moo nekk noonu, mu nga xam ne moom moo fa nekk présentant ak beneen waaye bu tudd Souleymane Fall, ñoo fa nekk di en tout cas gérer ferme bi ak en attendant. Mu ngi noonu, gis ngeen leen, gis ngeen leen, gis ngeen papaye bi, gis ngeen ni mu tëddee ci suuf.
Xam nga nag aussi papaye bi dafa meññ, papaye bi dafa am ay doom tamit, wax dëgg Yàlla. Voilà, moom la Bakary di expliquer nii. Gis ngeen dagg-dagg yi, gis ngeen nit ñi, xam nga papaye aussi dafa xaw a nooy. Voilà, boo si dóoree benn ciseau, xaw ma benn semmiñ wala benn jaas rek, day daal di wadd, day daanu. Te bu xasee ba dagg aussi ba tëdd ci suuf, moom couche perdue lay doon quoi, dootul mun. Voilà, donc mi ngi noonu, ñoo ko gisandoo sama gars yi. Gis ngeen papaye bi ni mu tëddee ci suuf. Dagg-dagg yi bëri na, yàqu-yàqu yi vraiment ëpp na. Yéen a ko gis nii. Voilà, papaye bi dañ ko doon arrosé, dañ ko doon arrosé foofu. Te li ñu wax ñoom, papaye bi nii sax ñu yor nii moom moo nekkoon di fay employé quoi, parce que ñoom pratiquement sax seen kii instant bi tàkkul courant bi, mais lañ doon taqale ci papaye bi nii ci la ñuy en tout cas doon gérer seen ay employé pour mun leen maintenir quoi foofu noonu, ñi nga xamante ne ay contractuels lañ foofu noonu. Voilà, mais xam nga gis ngeen yàq ñiy dugg ci yàq moom, bu fekkee ne ni la ñuy bëgg a continuer moom, waxuma ñi nekk contractuel rek, waaye yeneen contractuel moo fa dul am quoi, ndax gis ngeen ko ni mu ñaawee. Wax dëgg Yàlla, lii lu ñaaw la, lu daw yaram la, loo xamante ne wax dëgg Yàlla kenn ku nekk war nga cee mën a en tout cas góorgóorlu, jéem a xeex ndax lii moom jógee fi ba faw, ndax amul njëriñ quoi, sincèrement parler, lii amul benn njëriñ. Voilà, ndax yóbbuwuñu fenn, jëmalewuñu fenn, te amalul Fandène benn njëriñ. Je pense que ñi xeex ba projet bii taxaw fii nii ñoo ëpp gis-gis wala kon ñoo ëpp en tout cas ay bëgg-bëgg que ñi nga xamante ne dañ fi des uniquement pour yàq ko quoi. Voilà, ndax yàq-yàq bi mu amul njëriñ. Gis ngeen ko, kooku noonu mooy Jean Diatta bu nekk ci commune bu Fandène, yaakaar naa moom la. Moom tam dafa ñëwoon bokk ci constat bi, je pense. Voilà, gis ngeen papaye ni mu tëdd. Xam ngeen lii ñaaw na, wax dëgg Yàlla lii ñaaw na, lii moom lu ñaaw la. Te yaakaar naa ne bés bu si police wala gendarmerie en tout cas wala tribunal jàppee kenn, bu la fa génn dina wax lu leeral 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 leeral. Voilà, ndax lii projet boo xamante ne intérêt commun la, ñëpp ñoo ko bokk et puis ñëpp ñoo si gis seen bopp. Donc képp kuy ñëw jóg di ko yàq nag, xamal ne yàqaloo yow kese, mais askan nga yàqal, waaye nation nga yàqal, commune bi nga yàqal, Fandène yëpp nga yàqal. Kon nag gars yi, jaa ngeen jëf. Mu ngi noonu, mu nekkoon seen reporter Go MC ci F Média. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah. Merci beaucoup.